Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñu ngi leen di nuyu patriotes yi, ñu ngi leen di ziare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla jàmm ci dëkk bi te patriotes yi ëppale ci. Di jagleel nuyoo le président Ousmane Sonko, di ko nuyu nuyoo yu gën a sell yi, nuyoo yu gën a tedd yi, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, yow président Ousmane Sonko, yow ak président Bassirou Diomaye Faye ak waa Pastef yëpp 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 ak mboolem kuy patriote. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen ñaanal Yàlla jàmm bu baax a baax a baax a baax ci barke Alxuraan. Waaw, xanaa ñu ñëw def, ñoo bëggoon ñëw def rek résumé campagne bi, situation bi nga xamante ne ci lañ toll, mu nekk situation bu voilà bu délicat, bu voilà bu xumb. Foofu lañ toll jamono bii nii. Waaw, boo ñëw tuuti rek ci actualité campagne bi, gis ngeen fi ñu toll, li fi xew, gis ngeen quelques déclarations yoo xamante ne nii jot na génn diggante démb ak tey. Loolu nag lañ bëggoon ñëw indi ci sunu commentaire en tant que patriote. Man nag patriote yi laay waxal, man moom bu ma taalee live di wax, waxuma ak handicapé yi, mu ne handicapé yi mooy ñi ànd ak Macky Sall, parce que man dama gëm ni képp ku ànd ak Macky Sall wala ku ànd ak Amadou Ba, pour man handicapé nga, c'est-à-dire yow sa lépp ñëwul quoi. Parce que loolu mooy am, loolu mooy réalité bi. Képp ku ànd ak Amadou Ba wala ngay xalaata votel Amadou Ba wala ngay xalaata votel ku dul waa Pastef coalition Diomaye, pour man sa lépp ñëwul. Loolu mooy réalité yi. Adduna bi ñu toll, dañoo toll ci àdduna boo xamante ne ñun dañoo tardé lu mat 100 ans, ñun dañoo tardé lu mat 50 ans, xaw ma 100 ans. Sénégal ñun dañoo nekk c'est-à-dire en retard par rapport ak àdduna bi ni muy doxee wala àdduna bi fi mu toll. Kenn warulu ko nag ku dul d'abord ñun suñu bopp, ñun askanu Sénégal suñu bopp, c'est-à-dire suñu doxalee, suñu façon bu ñuy doxalee, façon bu ñuy voté, façon bu ñuy tànnee. Beneen bi nag mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite. Ñun depuis bi ñu amee indépendance, bi ñu waxee ne dañoo am indépendance ba tey, ñëpp ñi fi mën a nekk président ay traître lañ. Ñun askanu Sénégal ñu ànd ak ñoom ci façon boobu ñuy, maanaam ñu ànd ak ñoom ci traître boobu, maanaam trahison boobu nga xamante ne ñoom ñu ngi koy, ñu maanaam ñu koy def en fait. Kon li xew ci réew mi, ñun askan bi ñoo ci njëkk, ñu ñoo njëkk a nekk les fautifs, ñu ñoo njëkk a nekk c'est-à-dire les coupables. Suñu dirigeants yi di soog a ñëw, parce que dañuy wax ne askan bu nekk nu mu melokaanoo rek, njiit bu mel noonu lay am. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Askan bu nekk ni mu melokaanoo noonu la njiit bu mel noonu am. Te loolu Yàlla mu ko ñu ko junj, Yàlla mu ñu ko junj ci Alxuraan bi mu ñu naan bu ngeen soppiwul seen melokaan, seen doxalin, duma soppi seen situation. Yàlla moo ko wax ci Alxuraan. Yéen askan yi, bu fekkee soppiwu leen seen façon de faire, man Yàlla duma soppi seen nekkin. Boobu Yàlla mu ngi ñuy xamal ne ñun suñu comportement mooy waral ñun njiit yi ñuy am, c'est-à-dire mooy tax moo, c'est-à-dire mooy waral njiit yi ñuy am. Parce que njiit yi ñu am yëpp si suñu biir dëkk yi lañ juddoo. Boo ko jëlee ci Senghor ba ci Macky Sall mii, ñoom ñëpp Sénégal lañ juddoo, Sénégal lañ yaroo, Sénégal lañ màggee, Sénégal moo leen yar. Jikko yu ñu yor ay jikko sénégalais la. Xanaa boo ci génnee Senghor nga ciy génnee, moom mi nga xamante ne tubaab yee ko yar. Mais boo jëlee Senghor ba fi nga ki nga xamante ne mooy Macky Sall, ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Sénégal lañ juddoo, Sénégal lañ yaroo, fi lañ màggee. Jikko yu ñu yor yëpp fi lañ ko jëlee. Te ñoom ñëpp nag ay traître lañ. Senghor ba ci Macky Sall, ñoom ñëpp ay traître lañ. Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ñooy yem. Voilà, man dama bëggoon indi sama commentaire par rapport ak actualité bi fi am jamono bii, li xew ci campagne yi. Ma sañoon nag li may wax nii, patriotes yëpp ñu dégg ko, sénégalais yi, Ñi nga xamante ne ñoom bëgg nañ changement, ñu dégg, c'est-à-dire ñu dégg ko. Bi ci njëkk mooy carte d'identité, carte ñi nga xamante ne mooy carte d'identité yi ak carte électeur yi yu bare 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 ñoo ngi ba tey fi nga xamante ne moom mooy préfecture yi ak sous préfecture yi. Man li ma gëm mooy sénégalais yu bare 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 dem nañ jëli ci seen carte d'identité, wala ñeneen ñi yor nañ seen carte d'identité téye ko. Waaye dafa am lu xew. Li xew mooy ñoom Macky Sall ak tubaab yi ak Amadou Ba dañoo, c'est-à-dire dañoo def fraude ci élection yi di ñëw. Dafa am fraude bu ñu def. Fraude boobu nag moom moo waral ñu bëree bëri, moo waral ngeen di dégg ñu naan carte d'identité yi bëri ñoo ngi ci préfecture yi, kenn jëli jiwu leen, parce que dañoo changé ay numéro, ay bureau de vote électeurs yu bari. Danoo dem de façon consciente ñu changé ay c'est-à-dire bureau de vote ñu bëree bëri bëri Sénégal dañoo changé seen bureau de vote. Bu ñu demee vérifier, dañuy gis ne seen bureau de vote bi nga xamante ne fa lañ bindoo, fa lañ war a voter, changé nañ ko. Lan moo waral loolu? Parce que ñu bëree bëri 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 dañ leen defaraatal carte d'identité te yëguñu ko. Sénégalais yu bëri, rawatina ay patriotes, dañ leen defaraatal carte d'identité. Seen carte d'identité yi ñu yoroon ñoom toog toogaale ak moom, jàpp ne ñoom seen carte d'identité yooyu ñu yor baax na, fekk ne changé nañ ko, defaral nañ leen yeneen te xamaluñu leen ko, yëgaluñu leen ko. C'est-à-dire ñoom carte d'identité yi ñu yor jamono bii nii, foog ni carte d'identité yi baax na parce que moom lañu voté woon 2019, moom lañu voté législative yi passé. Carte d'identité yooyu baaxatul parce que gars yi dañ ko changé, dañoo changé seeni carte d'identité te dañ ko def exprès pour maanaam pour xañ ñi nga xamante ne ñoo war a woteel Bassirou Diomaye Faye ñu bañ a voté. Lii moo tax ngeen di dégg ñu naan carte d'identité yu bëri moo ngi ci fële nga xamante ne moom mooy préfecture yi, sous préfecture yi, kenn jëli jiw leen parce que ay doublure la, ay doublon la. Danoo créer exprès ay doublon ci carte d'identité jàmbur yi te yëgaluñu ko seeni borom. Loolu nag li muy indi mooy bisu élection yi di nga gis sénégalais bu jóg war a dem voté ji, dem ba ci bureau de vote am, ñu ne ko yow sa tur nekku fi, fii du sa bureau de vote. Lii lañ ci jublu, c'est-à-dire dañoo sàcc c'est-à-dire dañoo nekk di sàcc élection yi te élection yi seegul. Loolu moo xew. Kon dem leen ngeen vérifier ji seeni tur ndax mu ngi ci liste électorale yi. Sénégalais yi, dem leen na ñëpp dem vérifier ji, ku ci nekk na nga dem vérifier ji sa tur, est-ce que mu ngi ci liste électorale yi? Parce que bu ngeen fàttalikoo ki nga xamante ne moom moo toog Sénat, c'est-à-dire Sénat ñi fa nekk jamono bii, xaw ma seen non Sénat waa, je pense Sénat la. Dégg ngeen ko taayee ci ginnaaw mu génnoon mu ne moom yorul fichier électoral bi. Ba bi ñuy dem conseil constitutionnel déposer ji dossier yi pour candidature yi, waa Sénat ñoom dañoo waxoon ni ñoom yoruñu fichier électoral bi. Rappelez-vous, fichier électoral bi dañ ko soppi, dañ ko changé, dañ ko changé. Dem leen ngeen vérifier ji seen tur ba xam ba tey mu ngi ci fichier électoral bi. Bu fekkee ki nga xamante ne moom mooy Mary Teuw Niane, moom la turam nekkul ci fichier électoral bi, benn sénégalais warul jàpp ne turam mu ngi ci fichier électoral bi. Benn sénégalais warul toog di xalaat ni moom turam mu ngi ci fichier électoral bi. Sëgam Mary Teuw Niane mi nga xamante ne nekk na fi ministre, nekk na fi candidat, Mary Teuw Niane lu ne doon na ko Sénégal, mais ngeen dégg ne ñu ne leen turam nekkul ci fichier électoral bi parce que dañoo changé fichier électoral bi. Loolu ça n'a interpellé personne. Sénégalais yi ngi toog rek jàpp ni seen carte d'identité yi baax na, ñoom seen bureau de vote normal, lépp normal na, jour élection day ñëw ñu dem vote ji. Yéen a ngi juum. Dem leen ngeen vérifier ji seeni tur, est-ce que mu ngi ci fichier électoral bi, est-ce que changé wuñu seen bureau de vote. Dem leen ngeen vérifier ko. Sénégalais yi, yéen a ngi toog di topp campagne yi, campagne yi neex na, xumbaay bi lépp baax na, mais affaire bi élection yi la. Dem leen ci fichier électoral bi, am na ay sites yoo xamante ne bu ngeen fa demee mën ngeen a vérifier si seen tur mu ngi ci fichier électoral bi wala seen bureau de vote changé wuñu ko, mën ngeen ko vérifier. Dem leen ngeen vérifier ko. Mumbaay bi neex na, campagne bi neex na, engouement bi yëpp baax na, mais affaire bi gars yi vote la, vote bi la.
Dem leen ngeen vérifier li ma leen di wax. Am na ay sites yoo xamante ne ni gars yi ñu ngi koy affiché, am na ay liens yi nekk ci internet bi ak ci groupe WhatsApp yu bëri. Liens yooyu, dem leen ngeen utiliser liens yi, ngeen vérifier ji si gars yi changé ñu seen bureau de vote. Yéen xam ngeen ni ñi ñu jàkkaarlool ay sàcc lañ, xam ngeen ko. Élection yi yaakaaruñ ci lu dul sàcc, vous le savez, xam ngeen ko. Macky Sall moo leen gën a xam ne Bassirou Diomaye Faye dafay génne, dafay gagné élection yi premier tour. Macky Sall xam na ko, Amadou Ba xam na ko, tubaab yi nekk seen ginnaaw mooy français yi xam nañ ko. Dem leen ngeen vérifier ji si seeni tur ba tey mu ngi ci fichier électoral bi. Dem leen ngeen vérifier ji si changé nañ si wala changé wuñu seeni bureau de vote. Yan lay waxal sénégalais yi, li tax Macky Sall wàññi une semaine ci élection yi dafa ko au hasard. Da ngeen desee xam Macky Sall, yéen sénégalais yi. Ba bu ma gisee sénégalais yi topp ci engouement bi di yaa ngi dégg, topp meeting yi, topp Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, yooyu yëpp baax na, mais yooyu yëpp du am njariñ bu fekkee mënu leen voter, du am njariñ. Te gars yi ñoom xam nañ bu baax a baax a baax yoon yi ñuy jaar pour sàcc ay élection, xam nañ ko. Macky Sall mësul gagné élection ci réew mi, mësul am. Maa ngi dégg ñeneen ñi naan wooy Macky moo gagné 2019, Macky moo gagné xaw. Macky Sall mësta gagné élection ci réew mi. 2017 daf ko sàcc, 2019 daf ko sàcc, 2022 bii daf ko sàcc. Macky Sall mësul gagné élection, mësu ko def. Même 2012 bi ñuy wax Macky Sall gagné wul. Kii nga xamante ne mooy Moustapha Niasse ak Tanor Dieng ñoo ko jox lu ñu, ñoo ko yàqal li ñu yoroon. Macky Sall premier tour 26% la amoon, xam nga 28. Moustapha Niasse ak ki nga xamante ne ñooy Tanor Dieng ñoo yàqal Macky Sall. Macky Sall mësul gagné élection ci réew mi, amul, amul. Macky Sall dafa xam nu ñuy sàccee élection, rawatina nag jamono bii muy liggéey ak ñi nga xamante ñoom ñooy israéliens yi. Ay israéliens la andi Sénégal pour ñu préparer ko élection yi. Sénégalais yi yéen a ngi tëbaka dal di dama koy ñëw. Li ma leen di wax nii bàyyi leen ko xel. Li tax ngeen di dégg Amadou Ba am xel bu dal, moom Amadou Ba, te mu xam ne moom Amadou Ba mënul gagné sax mairie parcelle. Amadou Ba mi nga xamante ne mënta gagné mairie parcelle, ngeen gis ko mu ànd ak xelam bu dal, naan day meeting bay naan day bay wax ni moom day gagné premier tour. Amadou Ba xam ngeen ne am na fu mu wéeru. Xam ngeen ni Amadou Ba kon am na fu mu wéeru. Amadou Ba mi nga xamante ne mënul gagné mairie parcelle, Djamil Sané mi nga xamante ne kenn xamu ko parcelle moo ñëw gagné Amadou Ba. Amadou Ba nan la mën a gagné Sénégal? Mënul nekk, c'est pas possible. Kon Amadou Ba bu taxawee moom di joxe ay garantie, dem ba ci tubaab bi jox leen ay garantie, ñëw Sénégal di jox Sénégalais yi ay garantie, di am xel bu dalu nan day dem campagne yi bay nan day attaqué ay Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko, ngeen xam ne Amadou Ba am na fu mu wéeru. Bu fekkee Amadou Ba mënul gagné ay élection, mënul gagné mairie parcelle, di dalal xelu nit ñi que moom mun na gagné Sénégal premier tour, ngeen xam ne Amadou Ba am na fu mu teg loolu, te tegu ko fenn nag fu lu sàcc. Amadou Ba ci ay sàcc la teg li mu wax ni day gagné élection yi, parce que sàcc yooyu noonu jamono bii may wax ak yéen moo ngi en cours. Jamono bii may wax ak yéen gars yi ñu ngi sàcc élection yi. Dem leen ngeen vérifier ji seeni carte, seen tur ci liste fichier électoral yi. Am na benn site bu tudd élection.sec.gouv.sn. Dem leen foofu ngeen vérifier ji seeni tur si mu ngi ci liste électorale ba léegi, wala seen numéro, seen bureau de vote changé wuñu ko. Dem leen, ku fa dem nag gis ni yow sa bureau de vote dañ koo changé, parce que dañ laa defaral beneen carte d'identité bu bees te yëgoo ko. Bu ngeen déggee ñu naan carte d'identité yi mu ngi fees dell ci sous préfecture yi, préfecture yi, parce que ñu bëree bëri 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 dañoo defaraat, dañ leen defaralaat carte d'identité te yëguñu ko. Te bu ñu leen defaralaatee carte d'identité, ñoom ñoo lay tànnal bureau de vote booy voté. Boo ko yëgul da ngay bàyyi ba bésu élection yi nga jël sa carte d'identité bi nga yor yow bu nekk bu normal bi, ah dem naan da ngay voté, ñu nga ñëw ñu ne la sa bureau de vote nekku fi. Lii moo nar a am jour élection yi, parce que Amadou Ba moom xam na ni mënta am 20%, moom xam na ko. Sondage yëpp ba nii nii sax, sondage yi boo demee internet, sondage yi nga xamante ne gars yi ñu ngi koy def ci internet bi, Amadou Ba ay 10% lay am. RTS.
Passation yi nga xamante ne moom RTS, c'est-à-dire ñoom seen 3 minutes yi ñoom RTS, dama même loolu loolu ay maanaam ay genre sondage la. Amadou Ba bu rombee, ñoom ñëpp candidat bi ñu rombee, ku ci nekk dañuy xool su audience nu mu toll. Mais da ngay gis ni Amadou Ba du bokk sax ci quatre premiers yi ñi ëpp la ñi nga xamante ne ñoom la Sénégal yi di déglu. RTS laa leen wax de, RTS bi nga xam ne ñoom ñoo ko géré. Bu ngeen gisee audience yi am RTS, Amadou Ba ci ñi gën a néew la ñi koy déglu la bokk. Bassirou Diomaye Faye mu ëpp audience RTS, topp ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye, topp ci ki nga xamante ne moom mooy Habib Sy, topp ci ki nga xamante ne moom mooy Aliou Mamadou Dia, mooy candidat wu Serigne Moustapha Sy bi. Amadou Ba cinquième position lay ñëw. Ba ci sondage yooyu sax Amadou Ba cinquième la jël. Mais bu ngeen gisee ñoom ñu ànd ak seen xel bu dal, parce que am na fu ñu wéeru te du fenn furul sàcc. Lii il faut que ñu wax ko waxaat ko. Yéen a ngi topp meeting yi, neex na, baax na, engouement bi baax na, voilà, mais élection vote la, vote la. Maa ngi koy wax di ko waxaat, dem leen ngeen vérifier ji si seen tur yi mu ngi ci liste électorale ba tey. C'est très important li may wax nii. Sénégalais yi pare nañ pour dem élection, Sénégalais yi bëgg nañ voter, Sénégalais yi bëgg nañoo changer système bi. Sénégalais yi seen bopp, waxuma opposants yi de, waxuma ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye de, Sénégalais yi seen bopp ñoo bëgg a changer système bi. Kon Sénégalais yi pare nañ pour dem élection, mais kon lan mooy expliquer carte d'identité yi fees dell fi nga xamante ne moom mooy préfecture yi, ba yenn sous-préfet yi di ko déclarer? Am na sous-préfet bu ko wax, nee na moom yor na lu mat plus de 5000 carte d'identité yoo xamante ne moo ngi foofu ci biir préfecture bi di xaar, kenn jëliwu leen. Lu tax loolu? Parce que ñu si bëri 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 dañ leen defaraatal carte d'identité ci ginnaaw te yëguñu ko. Te bu ñu leen defaralaatee carte d'identité, dañuy changer bureau de vote. Léegi nag bu ngeen demee ngeen vérifier ji, bu fekkee seen tur nekkul ci liste électorale bi, bu fekkee seen bureau de vote dañ ko changé, ah, parce que defaral nañ leen carte d'identité bu bees. Kon carte d'identité, seen carte d'identité mi ngi toog foofu ci sous préfecture yi di xaar. Il faut ngeen dem jëli ji ko, parce que booba carte d'identité moom la ñuy reconnaître bu élection yi ñëwee. Bi ngeen yor kenn reconnaître ko, bi gars yi defar la ñuy reconnaître ñoom, parce que ñoom ñoo ko tey, ñoo ko def exprès. Parce que bi ñu ko defaree ba pare, il faut que ñu annoncé nit ñi ni ñoom nañ ñëw ñu vérifier ji ndax seen bureau de vote mën naa changer, parce que defar nañ leen carte d'identité bu bees, waxuñu kenn dara, ñu noppee ko. Lii xeetu sàcc la. Lii may wax nii xeetu sàcc élection yi la. Parce que Amadou Ba bu fekkee moom mënta yokk li mu mën a am ci élection yi, lu muy def mooy jéem a wàññi li nga xamante ne moom la opposant yi di am. Te pour mu mën a wàññi li opposant yi di am mooy day jël ñi leen war a votel, parce que ñoom xam nañ, yor nañ sondage yi, xam nañ bu baax a baax a baax a baax ñen ñoo war a voté, ñen ñoo war a votel opposition bi ak ñen ñoo leen war a votel ñoom. Mu mel ni li Aly Ngouille Ndiaye waxoon en 2019, lépp lu mu mën a def pour ñu war a votel Macky Sall dem voté ji, moom da koy def. Loolu c'est-à-dire lépp lu mu mën a def pour ñi war a votel Ousmane Sonko duñ ko votel, loolu lay def. Te loolu moom lañ appliqué nii may wax ak yéen, loolu lañ appliqué. Amadou Ba moom xam na ni 20% mënu koo am. Léegi moom bu fekkee mënut a yokk ay 20%, moom Amadou Ba lu muy def mooy day jéem a wàññi li nga xamante ne nii moom la opposition bi di am. Te ni mu ko defee mooy day jaxase seen bureau de vote. Ñi leen war a votel dañuy jaxase seen bureau de vote, du ñu xam fan lañ war a voté. Dañuy ñëw ba jour vote bi ñu ne la fii su bureau nekku fi, coow li ni kur. Te Macky Sall lu toll ne tarfatal ay ni bu ko amee mooy day dàqal élection yi. Bu xeex di am ci benn bureau de vote sax mu wàcc élection yi, wala mu bureau de vote boobu dañ koy éliminer, kenn du ko compter. Même bu fekkee opposition moo fa gagné, kenn du ko compter. Bu ngeen foogee nii gars yi dañuy bàyyi nguur gi nii, yéen a ngi nax seen bopp. Enjeu yi ëpp na li ngeen foog. Élection yi enjeu bi ëpp na li ngeen foog. Sénégal jamono bii jamaa la, jamaa, xam ngeen jamaa. Sénégal moo gën a seer ci dëkk yi nekk ci àdduna bi jamono bii may wax ak yéen. Élection yi tax na Sénégal doon dëkk bi gën a seer ci àdduna bi. Sénégal bu ngeen xamoon enjeu yi, bu ngeen xamoon c'est-à-dire solo bi nekk ci élection yi, bu ngeen ko xamoon, barki Seydina Mohamed, ku nekk ci yéen chaque jour bu xëyee dina vérifier si Bureau de vote am changé wuñu ko. Lu leer laa leen di wax. Bu ngeen yaakaar ni gars yi dañuy bàyyi nii nguur gi nii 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 mu yomb nii, parce que comprendre gu leen moo tax, parce que xamu leen lu xew. Du ñu bàyyi nii nguur gi. Lépp lu ñu mën a def ci seeni pexe dinañ ko def ngir préserver li nga xamante ne mooy nguur gi, quitte à ce que élection yi am problème, armée bi ñëw jël pouvoir bi. Te Macky Sall wax na leen ko, Macky Sall wax na leen ko. Macky Sall ñoom wala bokk ñoom tubaab yi ñi nga xamante ñoom ñoo toog ci alalu Sénégal, ñoom ils préfèrent armée bi jël pouvoir bi que Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko di ko jël. Lu leer laa leen di wax.